Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Prestige TV, kontaan àndaat ak yéen ci Daan Doole. Bu ñu nee daan doole nag, mooy liggéey ñàkk jariñu. Daan doole mën na seeti mécanicien bi, mën na seeti baykat bi, mën na seeti maçon bi, ba ci monsieur le maire sax daan doole mën na ko seeti. Waaye tey nag daan doole dafa génn dem Mbourkat seeti benn jeune buy wuyoo ci turu Abdoul Sow. Abdoul Sow nag benn jeune la buy liggéey ci wàllum fer, moom menuisier métallique la. Moom lañ seet si tey jii ci émission Daan Doole. Émission bi nag dinañ ko ci laaj la ko ca neex ci métier am, waaye la ko ca nakari ci métier am, ndax comme métier yëpp di nga am lu la neex, am lu la nakari. Madame Djité, danga may daal di topp rek ñu dem seeti Abdoul. Abdou, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiès, nuyu waa Thiès Prestige, di ci jiital nag kilifa gi di Pape Doumbia. Waaw, nuyu sama waa kër, nuyu samay client xam te ni depuis ma commencé ba tey, waaw, di liggéey, maa ngi ñoom ñooy liggéey, mu ànd ànd bi rafet. Maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Tey jii su ma ñëwoon rek ni la kan mooy Abdou, lan nga may wax?
Waaw, Abdou benn ndaw la rek bu dëkk Thiès. Waaw, juddoo Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès, def léppam Thiès, di yëngu ci weñ. Waaw, soudeur métallique lay liggéey, di laal en même temps aluminium, damay def fer forgé aussi. Waaw, maanaam ku bëgg lal canapé, lépp luy fer daal, ci kàttanu Yàlla dañ koy def, waaw.
D'accord. Abdou, kañ nga commencé métier menuisier métallique?
Waaw, métier bi maa ngi ko commencé 2003 2004 je crois. Waaw, ci sama atelier grand frère, ma koy nuyu de passage, muy Pape Sow, mu ngi Kédougou. Moo ma dalal, waaw, xamal ma li ma xam ci weñ rek, moo ma ko xamal, ci moom laa commencé, waaw, ay 2004, waaw.
Lu tax nga choisir métier menuisier métallique?
Métier de, métier bi moom bu ma yàgg neex la, ndax dama gimmi rek xam ko. Waaw, ci moom laa juddu, ndax sama grand frère ci loolu lay yëngu, moo ma jàngal métier. Donc léegi ba ko man ba ma yeewoo, heure ma yeewoo dama ko gis muy dem liggéey, mu nekk lu ma neex lool, te ma xamee ma ko leen luy ñàkk jom, xam nga, respect bi muy incarné neex ma lool, xam nga. Léegi mooy ma bëgg métier bi. Waaw, loolu li ma gën a yokk bëgg daal ci la bokk moom, waaw.
Fan nga njëkkee liggéeyee ba def ko tey jii sa métier?
Fi ma jàngee métier.
Waaw, fan nga ko njëkk comme ça ni fan nga mës a dem, fan nga njëkkee dem ba liggéey ko fa?
Waaw, man maa ngi doon jàngee métier Jaxaaw, côté cimetière Jaxaaw yi, fa laa jàngee métier. Jóge fa ñu dem ñu tuxu ci kanam tuuti rek, soo côté rond-point Jaxaaw, fa laa motale sama métier. Yàlla dogal ma am atelier grand standing, fa laa nekkoon, fa lañ ma sama client yu bari ba ñu wax samay client xaaj yëpp Mbour 3, Mbour 4 lañ njëkkee. Waaw, fa laa féete. Léegi fa laa nekk, Mbour 3 laa njëkk a nekk, ah, grand standing laa njëkk a nekk ba ay 2 ans, 3 ans, ma am jafe-jafe location, génn fa, wala sama mën naa ne sax sama wërsëg moo fa jeex, ndax nit moom noonu la àddunay doxee, sa wërsëg jeex nga tuxu. Ma daal di génn ñëw Mbour 4. Waaw, gis nañ li Yàllay def, xaw naa fee yàgg, waaw.
Abdou, ñëpp xam nañ ni menuisier métallique bari bari na ay risques, ndax daaj yaa ngi noonu ngeen di am ay marteau di daaj ak beneen bi nga xam ne xaw ma brin xaw ma te muy génnee étincelle yi. Ba mosoo am ay jafe-jafe wala mu gaañ la wala nga am ci ay yenn risques yi mu dal la?
Waaw, liggéey moom bu ci ne am nay risque, waaye bii mën naa da cee raw, ndax suñ liggéey yëpp ci courant la, safara ak weñ, ñett yooyu bu ci ne day lore. Waaye Yàlla ñuy suturaal nag, Yàlla ñuy suturaal. Léeg-léeg du ñàkk nag ci gone yi koo xamante ne léeg-léeg mu laal ko, bu ko laalee it ñu yóbbu hôpital, ndax ñun li am mooy duñ ci xaar kenn. Waaw, dañoo jox gone yi pour ñu jàngal leen métier, mais it pour ñu yar leen. Léegi ku ci loolu dal, ñun ñooy yenn yóbbu hôpital, def lu ci war, dinañ ko def, incha Allah.
Mais bi nga ko commencé ba tey, ba nga ko dalee jàng ba fi nga toll nii, mosoo cee am gàllankoor?
Gàllankoor.
Kon mu dal la comme risque yooyu noonu tey ci mu dal.
Waaw, du ñàkk, du ñàkk. Man bi may njëkk a def choc ci moto, mën naa ne ci yoonu liggéey laa ko la ma dalee, ndax dama doon jëli bagage pour liggéey, mu dal ma. Kon mën naa ne ci risque métier bi la bokk. Ci métier bi la bokk. Beneen ba ca topp mooy léeg-léeg ma am ay gaañu gaañu samay loxo, du ñàkk, waaye Yàlla suturaal na lu ñu gaañ rek, prochaine fois dañuy seet lii ñu gaañ lan la, ñu àndale ko, moytu ko, waaw.
Abdou, bi ngay doog a commencé métier bi, est-ce que xeeboon nga ko?
Non, mun ma koo xeeb nag, ndax man Yàlla dafa dogal suñu waa kër dañuy gëmloo ni nit lu mu ne bu ci gëm, bu gëmalee, bu dëggalee boppam rek, mën na ci am lu ko neex. Ñun loolu la ma sama mag gëmloo, sama waajur bu góor, yal na ko Yàlla yërëm, moom la ma gëmloo ne ma nit lu mu ne ci àddunaam rek, bu ko gëmee rek, mën na ci am lu ko neex. Xeeb ma ko ndax am naa ci lu bari, bu dul xaalis am naa ci nit, waaw, am naa ci nit, xeeb ma ko wax dëgg.
Kon lan nga réaliser ci métier bi?
Métier bi, li ma ci réalisé bari na, bari na, bari na trop sérieux, parce que am naa ci samay terrain bopp, am naa ci yeneen ak yeneen daal, te doon naa ci commerce, di jaay ay ginaar, jaay ay xar, lu def naa ko te ci métier bi, xaalis métier bi la. Waaw, kon donc man daal alhamdulilah quoi, sant naa bu baax.
Kon loolu lépp nga def, métier bi moo la ko may?
Waaw, lépp métier bi moo ko may. Ba tax na moo tax samay gone chaque fois ci lu may dugg dañ koy xam. Man bokkuma ak ñiy yor ay xale di dugg ci dara pour di investir di ko nëbb say gone. Man du ma ko nëbb samay gone. Lu muy dugg dama leen ñëw ne dugg naa ci nangam, ñu ñaanal ma ci, parce que maa ngi ñoom benn famille la. Damay wax chaque fois ne leen fii atelier bi amul patron, chef la am. Ndax parce que bu patron mooy xëy tegal say tànk, xam nga lu waay wax nga yuux, amu fi. Fii dañuy toog, dañuy waxtaan, dañuy kaf, dañuy ree. Bu liggéey jotee nag ñu sérieux ci liggéey bi ba heure pause ñu dellu ci liñ nekkoon, waaw.
Lan moo tax ba léegi xàddiwoo ci métier bi?
Non, du ma xaddi, du ma xaddi. Man lu weñ, man dama jàpp ne mën na ma may lu ne. Waaw, dama may gëm a gëm ne weñ mën na ma may lu ne, te ci loolu lay dox ba nii, ci lay dox. Ndax suñuy projet, yor nañ ay projet yoo xamante ni gone yi ñu yor nii bëgg nañ ku ci génn ku ne nga taxaw foo taxaw ñu ne ñu xam ne borom xam-xam moo taxaw. Te loolu li ñu koy may nag mooy ñu am fu nu moomal suñu bopp, foo xamante ne danañ fa mën a def lañ bëgg a def yëpp. Ci yooyu lañ ne daal, ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ci.
Léeg-léeg nag dëkk bi daal di metti ba liggéey du am, comme par exemple rek mbas mi fi génn, lépp a taxawoon. Bu dëkk bi méttee ba amoo liggéey, nooy def?
Ah, comme jullit, ah, comme jullit, parce que jullit moom neex ak naqari ci jullit la nekk. Ah, foofu da ngay gëm ne yow jullit nga, neex na tey, suba day naqari. Man chaque fois su neexee damay dencal wàll suba, ah, xam ne suba day naqari. Bu naqari du ma saalit benn yoon, waaw.
Mais léeg-léeg nag nga am façon client bu nekk sama genre gi, daal di la defaral ma lu mel nii, mu ñëw ni la waxuma la woon lii, defal ma lu mel nii. Xam nga nit ku nekk ak na mu mel, te nit ñi dañoo bari ay caprice. Naka ngay dundee say client ak seeni caprice?
Waaw, clients yi comme ñëpp, parce que clients yi moom li nga wax rek, ñëpp yemuñu. Dafa am ñoo xamante ni liggéeyluwuñu, dañoo tooñ si da ciy am. Dañuy ñëw pour liggéey, dañuy ñëw naan dañuy sant liggéey, mais au finish da nga xam ne lii du liggéey quoi, parce que dañ lay sant dara nga defal leen li ñu bëgg exactement, mais duñ ci yem. Dañ lay tooñ, waxoo moon lii, lii lañ waxoon, nangam ak nangam. Surtout bi ci ëpp nag mooy ki lay desal xaalis te du la fay. Nit da lay ameel xaalis, nga koy liggéeyal, mu desal la xaalis, du am xaalis. Au lieu mu wax la awma xaalis, mais bu ñëwee ci liggéey bi la koy jaar. Non, man waxoo ma woon lii, ah waaw, téye ko fa keroog may am xaalis, su ma amee xaalis naa la fay. Mais dara dañ koy nangu, parce que ñun ñoo opté nekk lii. Waaw, te aussi ñii fi ne ci man la ñuy roy, ñoom ñëpp man la ñuy roy. Kon donc bëgg ma tamit ne nekk nit koo xam ne dafay yuuxuy client, ñoom noonu lañ koy taree seen métier. Kon boobaa toujours dal laa leen di jàngal, dal mooy ne ci man, dal laa leen di jàngal, waaw.
D'accord. Ban heure ngay jóg pour mën a ñëw xëy si?
Waaw, dañuy xëy plus tard 8 heures, 9 heures dañuy génn. Bu dul koor, bu dee koor nag dañuy xaw a naaje, waaw, parce que koor, liggéey koor dañuy sóoraale gone yi, waaw. Mais bu dul koor moom 9 heures dañuy fekk fii, waaw, ñu xëy wàcc parfois 19 heures, 19 heures et demi, incha Allah, waaw.
Abdou, fii am nga fi ay concurrent?
Waaw, du jeex, waaye man nag jàppee ma leen ay concurrent, waaye déedéet. Man dama jàpp ne ñu bokk wërsëg lañ, ndax gars yi léeg-léeg damay soxla dara dem ci atelier di nit daal di jël sans tàggu ko, nit it day ñëw sama atelier jël fi sans tàggu ma. Kon donc ñoo bokkal ndey ak baay rek nga mën defal loolu quoi. Waaw, ñun daal ànd bu rafet la ñuy ànd ñun surtout ñun ouvrier yi, parce que dafa am benn affaire bu am. Ouvrier dañu daan wax chaque fois, dañu naan ouvrier dañu xeeb, man dañuy sant dañu xaw a xeeb, et pourtant ouvrage nag mën nga cee am lu nekk su fekkee sa xol rafet na rek, waaw, dañ ko rafetal rek.
Abdou, est-ce que di nga nangoo changer sa métier bi ak leneen?
Gëwuma ko, Gëwuma ko ndax dama cee lab. Waaw, dama cee lab. Bu dee man rek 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 mën naa koo def. Mais dama yor ay doomi jàmbur yoo xamante ni daanaka ñëpp dañ ma leen a may. Kenn ki Kusaanaar la jógee di xëy si di ne fii Thiès fii di fi jàng si métier. Keneen ki jógee Teen Tubaab côté campement pour jàng métier. Keneen ki chaque jour, chaque jour boori Sindia lay xëy si di jàng si métier. Ñooñu man dama gëm ne su ma bàyyee rek mu demee neneen. Waaw, loolu laa sama xel. Te du moom ñoom kese, am na ñeneen ñu dëkk fu sori, ay caali jaxaw fu ne. Kon donc ñooñu mënoo abandonné quoi, waaw.
Parfois di nga am bis boo xam ne doo ko liggéey.
Waaw.
Bu boobaa nooy def?
Waaw, damay toog sama kër ak sama njaboot, parce que ku ci ne nag kuy dund, kuy liggéey, ku ne bëgg nga toog ak sa njaboot, am benn temps boo xamante ni da nga koy passé ak sa njaboot pour say doom xam la, miin la. Waaw, dimanche yi noonu la ñuy def lu ci ëpp. Et puis ak mayaale booy seen may leen temps pour ñu mën a liggéey seen liggéey sew yi ñu am pour am lu yóbbu seen kër ñoom it, waaw.
Ayca Abdou, est-ce que mën nga ñoo wax loo xam ne saa boo ko xalaatee rek ci sa métier bi te mu nga dund ko ci, saa boo ko xalaatee rek sa xol tooy wala nga jooy?
Waaw, mën ta ñàkk, am na nag, am na, waaw. Ndax su ma xalaatee ba may doog a commencé, métti woon na trop. Dama doon xëyee Thiali ba Grand Standing, dama ko doon dox, te nawet la tombé loon. Dama doon dox aller ak retour pendant 3 mois. Waaw, métti woon na lool lool lool, sérieusement métti woon na lool, mais dama gëmoon day neex. Moo tax lu mu doon métti métti rek damay muñ, toog xam ne dina neex. Boole ko ne am ñoo xamante ne nag dañ ma doon encouragé ci li ma nekk, muy samay wayjur ak sama mag bu góor. Chaque fois su ma ñëwee ñoom, lu ma métti woon rek, su ma leen gisee rek day sedd sama xol, day sedd guy, waaw. Mais léegi moom alhamdulilah, wax dëgg fa Yàlla.
Mais kon ñàkkul ne yaa ngi am nga loo dund ci métier bi nga xam ne saa boo ko xalaatee rek da ngay kontaan ci sa bopp ba da ngay gën a téye sa métier bi di menuisier métallique.
Waaw, jour bi ma njëkkee loolu du ma ko fàtte, du ma ko fàtte. Jour bi ma njëkkee jënd yére jox ko ki ma jàngal métier, jour boobu moom am naa sama xol sedd na lool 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 lool, parce que sama rêve du lool ci moom, mais dafa bokk ci lu ndaw li nga xamante ni leen ci li ma ko yéene woon. Waaw, def naa ko, sama xol sedd ci. Te nag ñaan ma Yàlla yoon moom foofu. Waaw, moom sama lépp la, Yàlla xam na wax bu noonu moom ma yàqu. Waaw, sant naa ko bu baax.
Abdou, yan fer ngay faral di utiliser sooy liggéey?
Dañuy liggéey fer carré, dañuy liggéey tube carré, tube rectangle, mais nag du ñu laal weñ bu oyof. Waaw, du ñu liggéey weñ bu oyof, chaque fois fer noir la ñuy liggéeyee. Waaw, parce que am na nag weñ yu oyof yu gars yi liggéeyee, mais man moom je préfère bu ma amee client ma proposé ko weñ bu diis, suñ jubee ma liggéey, suñ jubóowul nag ma xam ne Yàllaa tudd ñu jubóo ma ak moom, waaw.
Abdou, dem nañ sa kër waxtaan ak sa yaay, mu am ay kàddu yu am solo yu mu yëkkati ci yow ni mosoo tàngal xolam te sa métier bi it mës ta tax ba nga tàngal xolam. Ban yéene nga am ci sa yaay te métier bi wala ko mën a may?
Waaw, moom balaa jëkk balaa dara dañ koy ñaanal, dañ ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, parce que liñ ko yéene dafa rëy. Waaw, kooku ginnaaw Yàlla ñun ñëpp nag nu ñu mel moom la. Koo yaay la joo xamante ni kooku man dama ne man rek maa ko am Sénégal. Waaw, yaay ju baax, ku jullitee, ku amul benn problème ak kenn, ba pare nag boole ceeg di ñu yar ci diine. Waaw, di ñu yar ci diine. Suñu yéene nag mooy li mënta ñàkk bu mënta ñàkk mooy yóbbu ko Makka. Waaw, li mënta ñàkk bu mënta ñàkk yóbbu ko Makka, mu jaaree fa dem Fass. Waaw, loolu daal lañ ko bëggal incha Allah, waaw.
Nag ngay ñaaxee sa moroomu góor yi nga xam ni dañuy xeeb métier menuisier métallique?
Non, man nag dama gëm ne koo xeeb da nga koo xamul. Waaw, koo xeeb da nga koo xamul, ndax weñ or la, weñ or la, mën nga ci am lu ne, mën nga ci am lu ne. Mais nag xanaa di leen ñaax ñu góorgóorlu te xam ne métier bu ndaw amul. Waaw, yëpp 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 loo nekk nga gëm ko, dëggal, jubal, Yàlla mën na cee defal sutura. Waaw, di leen ñaan rek, di leen ñaanal tamit ñoom it, képp sama mbokk menuisier métallique yi, képp ku ci nekk, Yàlla yokk sa atelier, defal la xéwal. Waaw, te yéen it di leen ñaanal yéen it, waaw, di leen ñaanal bu baax.
Sa kàddu bu mujj.
Kontaan naa, kontaan, kontaan, kontaan ba suma ba fi kontaan yem, ndax li yombul di wër di xool ci atelier yi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne mën nañoo jàpp ne dañoo xaw a xeeb, ngeen wër Di ñëw di xam nu ñu toogee, wax dëgg fa Yàlla dañoo kontaan. Di leen ñaanal, di ñaanal seen DG. Waaw, parce que moom moo ma defal lii. Waaw, mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon na ko bañ a fekk, mënoon na yor xaalisam def ko ci leneen. Waaw, mais lii muy def nii dañ ko ci ñaanal rek. Waaw, di ñaanal tamit ñi ma nekkal mooy gone yi, Yàlla yokk seen wér. Waaw, Yàlla ba leen fii ñu ba ñoom ñëpp ñu yor seen atelier bopp. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Yaay, ñu ngi lay nuyu ci la jox sa wàccuwaay, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, di leen jox seen wàccuwaay yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla ak gudd fan ak wér ak wërsëg wu yaatu. Ku ci amul borom kër, balaa weer weer dee yàlla na nga am borom kër. Ku ci am borom kër, Yàlla Yàlla jubaleeg sa borom kër. Yàlla barkeel seen télé bi, yi aj ko te bu ñu yegg ci télé yi ngeen cee koy. Yàlla guddal fanu borom télé bi muy Pape Doumbouya. Ma koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko xéewal yu ba saawaan baawaan ba ñëpp xaj. Waaw, yal na ko Yàlla defal sutura, sàmm ko, aar ko, wattu ko, wattu njabootam, wattu ay waajuram, sàmm waaye ko ay waajuram ba ci kanam ak kanam. Moo xam li mu bëgg ci boppam daal, yal na ko daal defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay booy, mu mel ni ki yow yaay yaayu Abdou.
Waaw, yaayu Abdou, waaw.
Yaay, lan nga ñu mën a wax ci Abdou?
Abdou Aziz, ah, Abdou Aziz de li ma ci mën a wax bari na moom, wax dëgg Yàlla. Xale bu baax la, xale bu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, fonk ay waajuram, waaw.
Mën nga ñoo wax tuuti rek ci dundinam ci biir kër gi?
Waaw, dundinam ci kër gi nag moom, wax dëgg Yàlla moom lu mu am indi ci kër gi daal. Doon na jàng kii, doon na jàng alxuraan ba mu yàgg mu génn dem arab, dem école, jàng école ba mu yàgg mu xam ne loolu yàgg na, mu génn dem wuti métier. Waaw, ba mu amee métier tamit Yàlla dimbale ko, ci magam la ñu liggéey. Magam defal ko diplôme am, wutal ko atelier fële Grand Chambre. Léegi mu ubbi atelier, waaye lu mu am indi ci kër gi, lekkul bàyyi kenn, ay mbokkam ak ñëpp nag, ay rakkam ak ay magam ak lekkul bàyyi kenn daal. Lu mu am daal ci kër gi la koy indi, yóbbul fenn. Wax dëgg Yàlla, xale bu yaru la tamit.
Est-ce que métier bi di menuisier amul dara lu mu gàllankoor ci seen diggante wala ci nekkinam ci biir kër gi, changé wu ci dara?
Wax dëgg Yàlla, amul benn gàllankoor suñu diggante. Man de gisuma sax ci kër gi kenn koo xam ne mas naa weranteeg moom. Muy magam di ko doon jàngal métier ak magam yi toog ci kër gi yëpp, gisuma gis kum ci xulool wala kum ci weranteel daal. Moom daal wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na nu Yàlla sàmm, sàmm leen yéen ñi ñëw, aar ko, aar leen ci barke Nabi Mustafa.
Est-ce que réccu nga le fait que mu nekk am métier menuisier?
Déedéet, réccu ma ko mos, ndax nit ku ne soo juddoo la Yàlla tracé sa jë rek, loolu ngay am. Waaw, te ñun jullit lañu, kon jullit nag moom lu ko Yàlla kii rek loolu la nattoo rek loolu lay am. Waaw, yal na ci Yàlla def barke rek, def ci barke ci seen liggéey yéen tamit, wéral seen cër.
Yaay booy, lan ngay ñaaxee Abdou?
Xanaa mu góorgóorlu, waaw, seet ay topp ci ay magam. Soxnaam itam mu ngi ci kër gi, waaye ku baax la, wax dëgg Yàlla. Fekk na fi magam yi am ay soxna, waaye magam dafa ñëw topp ci ñoom. Bëgguñu ma xiif, bëgguñu ma mar, bëgguñu ma raf. Magam yii de seen soxna yi, wax dëgg Yàlla, kiiwu ma, jooyu ma dara daal, wax dëgg, macha Allah. Waaw, lu ne ñu ngi ma koy defal nag, dañ may toppatoo, dañ may waxtaanal, dañuy toog ci man. Luñ seen borom kër yi am itam ñu yéene nañ ma ko, dañ ma koy jox. Wax dëgg Yàlla, xam naa bu du jafe-jafe àddina mooy feebar léeg-léeg mooy dal nit, te loolu Yàlla koy tege. Waaw, nit tamit nag mënul toujours nga am tey, nga am ëllëg Yàlla won la. Bu la Yàlla mayee tey, sant ko. Ëllëg itam bu la xañee rek, danga koy gën a sant rek, xam ne noonu la àddina. Waaye moom de wax amaguma jafe-jafe ci moom de, aw ma ko ci ay magam, aw ma ko ci moom, wax dëgg Yàlla.
Kon daal yaay, su ma la déggee, Abdou ci métier bi mu nekk muy menuisier, mësu cee tàngal sa xol.
Déedéet, mësu cee tàngal sama xol, xanaa seddal ci sama xol. Su ñëwee lu mu am, seetu ni maa ngi añ, xaw seetu ni maa ngi reer. Su ñëwee guddi foog mu wutal ma reer, foog mu jox jabaram mu jëndal ma reer, mbaa mu jox ma xaalis ne ma jëndal loo bëgg. Waaw, lu ma soxla itam nag bu ma ko laajee daf may jox. Du toog sax ma laaj ko, bu ma gisee ma am soxla wala xew daf may jox, ne ma dangeen a am xew wala dangeen a am kii, am def ci. Noonu la ay magam itam mel nag, wax dëgg Yàlla.
Ay rakkam yu jigéen itam noonu la ñu mel ak mag, benn mag bu góor, ñaari rakk yu jigéen la am, mooy seex yi. Waaw, muy jabaru Dumbuya Faama ak seexam ma ngay sëy Dakar.
Lan ngay tàggatoowee ko?
Waaw, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, ndax àddina moom ñaan moom fi lañ ko fekk. Waaw, yéen daal ay xale ngeen, yal na ngeen eggale seen ndaw ne yoon. Li ngeen bëgg ci seen liggéey yal na leen ko Yàlla defal. Di ñaanal nag Dumbuya, ngeen nuyul ma ko, maa ngi koy ñaanal bu baax. Maa ngi koy ñaanal li may ñaanal sama njaboot ak bépp njabootu jullit. Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Fu mu bëgg a àgg yal na ko fa Yàlla eggale. Lii muy mébét di ko ñaan, bu fekkee gën na ci moom, yal na ko ci Yàlla jotale ci barki Nabi Mustafa. Sant naa ko, gërëm naa ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Ndax nag moom seetaanuma benn yoon, jabaram seetaanuma, wax dëgg Yàlla. Lu mu am dina jox jabaram, jabaram itam lu mu am dina ma jox. Waaw, kon nag wax dëgg dama koy ñaanal Yàlla, lu leen ñaanal Yàlla rek. Waaw.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen sant, di leen gërëm aussi seen teewaay.
Ñu nga wax rek lan nga ci Abdou.
Waaw, Abdou suma rakk la, sama doomu nijaay la, mais mën naa ne suma rakk la bu ma bokkal ndey ak baay, parce que cër boobu la ma jox. Lépp lu muy def, lu muy wax, lépp tout man lay waxtaanal. Amul loo xamante ni décision bu muy jël wala lu muy waxtaanee te du man, wax dëgg Yàlla, la ciy waxtaanal. Donte le am naa ay mag, moom am na ñu bokkal ndey ak baay, mais Yàlla moo def sama doomu yumpaañ yëpp maay seen mag, maanaam daanaka maay sama taw yumpaañ. Yàlla moo ko def. Moo tax léegi ñuy wax ma ne la Sénégal maa fi gën yumpaañ, parce que dama am yumpaañ en même temps yaay. Waaw, kooku mooy yaay Abdou. Kon man foofu la féetee Abdou daal.
Soo ñu doon mën a duggal ci Abdou, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Bon, li may mën a wax mooy c'est un être exceptionnel. Waaw, nit ku exceptionnel la, franchement parler, une personne boo xamante ni il est remarquable. Bon, d'abord dafa humble, parce que yombul nit kuy def yenn yi ba noppi di doxee ni muy doxee. Commencé ci métier am, ndaanaan la ci métier am d'abord. Mais c'est tout à fait normal Abdou nekk un bon menuisier métallique, parce que dafa commencé ci alxuraan. Tu as vu, ba muy ko ne ñëpp dañ foogoon ne fa lay dem. Période bi muy bàyyi di dugg ci ak bu ñu koy dugal école, période boobu dafa def CI tëb, def CE1 tëb. Donc comprendre que ça veut dire quoi? Ça veut dire que ne donc voilà, macha Allah. Instant boobu son grand frère mooy Pape, xam nga daal ne non, âge bi bu bëggee ko ne jàng day jël retard, te bon mu jàng métier moo gën. Donc bu nekkee li ma monsieur Doumbouya mosoon a wax ne ko boo nekkee un menuisier métallique, tu dois être un menuisier exceptionnel et un bon menuisier. Moo tax Yàlla may ko mu xereñ ci loolu muy def aussi quoi. Waaw, macha Allah, mooy métier bi moom wax dëgg Yàlla ndaanaan la ci. Bon, da nga laaj sànq sama yumpaañ nga ne ko ndax rëccu woo ci li muy def menuisier métallique. Non, du ko rëccu, parce que actuellement nii dëkk bi fi mu toll, nit ñi dañuy jàng pour tekki, xam nga, uniquement pour réussir. Donc boo gisee branche boo xamante ni gis nga ne kii sa réussite mi ngi fi, doo am benn regret ci da nga koy defee. Te wax dëgg Yàlla mi ngi ciy sant Yàlla, macha Allah, parce que amul liggéey boo koy sant mu jaaxal ko. Bëri na ñu mën métier, dama koy wax toujours, muy métier bu mu mënti doon, bu dara desul lu œuvre ñu am problème. Man sama nijaay muy papa Abdoul mu ñu daan wax toujours nañu métier day mokk. Yàlla dimbale na ko ci, macha Allah, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale aussi, yokk ci ay xéwalam.
Est-ce que métier bi wàññiwul dara wala mu am lu mu gàllankoor ci dundinam ci biir kër gi?
Bon, heureusement nous sommes une famille très unie, dañ koy sant Yàlla. Ci biir kër gi moom, bon, métier bi amul dara. Bon, bu xanaa mu wàcc sonn ñu tooñ ko, waaw, wala ma ñëw ne ko nangam ak nangam, mais ci cadre métier bi moom amul dara dara loo xamante ni yàq na ko fii quoi. Dundam ak soxnaam ak waa koñ beeg ñëpp, bon, macha Allah. Tey je pense que ne man maay wax nii, mais moo nga def micro trottoir ci koñ bi concernant Abdou. Waaw, je défie quiconque ku mën a yëkkati benn baat mu ñëw teg ko ci moom. Man maa leen yar, maa leen dóor, maa leen yóbbu ñu jàng ñu moo kii magama. Waaw, maa ngi ni ma gis ne léeg-léeg maa leen daan làpp dóor, mais Abdou fàttaliku ma fu ma ko dóoree. Tu as vu, fàttaliku ma ko. Waaw, léeg-léeg damay tourné sax am benn anecdote mooy nettali ne ko mës naa koo jël am fu ma ko yóbbu, su ko defee mu ne ma yemal foofu, du nangu ma àggale. Xam naa bu déggee sax dina ma ne xamoon naa ne da nga waxaat loolu. Tu as vu, donc bon, c'est une chose boo xam ne bon lu nekkoon la ay jamono la fi yoon, mais ci cadre muy kii suma grand frère la, mooy suñu mag ñun ñëpp, mooy xalifa kër gi. Mais je pense que ne amul nit ku Yàlla bind fii ci koñ bi ku mën a wax ci Abdou loo xam ne safaan la. Waaw, loo ci laajee lépp luñ lay mënti wax mooy que ne nit ku baax la, considéré nit ñi, faale na leen.
Et il est rare que nga tourné am rakk boo xam ne da ngay xëcc téléphone woo ko ne ko j'ai besoin de 100 000 francs, xam nga, mu daw si ñëw, fan nga nekk, indil la ko. Xam nga, du ma ne amul, mais c'est rare.
Loolu de métier moo ko may.
Métier moo ko may, macha Allah, métier moo ko may. Man je suis maçon. Mboolem chantier yi may liggéey, magam moo ko daan liggéey. Parce que boobu berooguma, dama am grand boo xam ne moom doon jox, moom laa doon jox samay kii métallique. Boobu kii boobu pap beroogul, mag ji ba mag ji beroo, dama ñëw ba ci kooku, mu ne ko ah, comme que suma raq beru na yor atelier, je vois mal may jox keneen. Kooku aussi moo formé Abdou. Ba Abdou pare, moom moo am feneen fu muy liggéey. Ma ne ko nag léegi Abdou moo koy jox, mais diir gi moo ko jox chantier chaque fois. La preuve mooy que ne bâtiment boo duggoon sama WhatsApp tey, am na bâtiment bu fa exposé, boo xoolee métallique bi, ku ko xool li mu bu ñuy wax ci bâtiment bi, dana may la ko laf métallique bi. 99,99% bâtiment yi may liggéey mooy def métallique bi. Et à réussite bi mën naa ne c'est à 98 à 99%, parce que car macha Allah amagul client bu contesté ci li muy liggéey. Sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Xam nga, parce que damay wax ouvrier dafa weex, donc détail bu ndaw ñu mën la wax yoo xamante ni mooy loolu. Mais je pense que ne exception bi bokk na ci moom. Waaw, exception bi moom bokk na ci.
Kon lan ngay ñaaxee Abdou?
Bon, mu gën a góorgóorlu, yokk ci li muy góorgóorlu, ñaan Yàlla mu sàmm ko, yokk ay xéwalam, barkeel ko, boole ko njabootam. Waaw, di ko wax toujours que ne li ma koy wax toujours, fi nga teg sa tànk foofu la. Chance bi nga am mooy que ne il ne change pas. Abdou bu la nee damay ñëw ci, maa ngi ñëw. Xam nga, boo ko waxee mu ne la ok, c'est parce que c'est ok. Bu la nee wóorul sax, c'est parce que c'est ok. Bu amee incertitude que ne dina nekk am du nekk, dara naan non wóorul, mais bu ñëwee c'est ok. Boo ko joxee booleeg nit aussi, boo ko joxee rendez-vous à 99,99% c'est respecté. Bu fekkente ni am na gàllankoor, dina ko woo sax d'avance. Ba ci dal na kii, mu ne ma sa frère xam lu ma neex ci moom, woo na ma 72 heures avant dimanche pour ne ma affaire bi lundi laa koy indi. Xam nga, parce que dimanche bi pour am auto problème. Te xam nga loolu déjà maturité la. Waaw, quant à li nga wax sànq sama yumpaañ aussi, ma koy wax ndax yoonam bi, yoonu menuisier métallique bi, Yàlla dafa def ne yonent bi dafa noonu li kulli shay'in tariixun, lépp loo gis dama ko defal yoon. Gis nga yoon yooyu, c'est humain aussi. Nit ku ne Yàlla daf la tracé benn yoon booy jaar. Yàlla moo def mu nekk métallique, mais bu ko ne woon jàngam, non, dama koy wax toujours, dama ko naan boo ko ne woon sa jàng, mu naa ma ne ko ENA laa doon gis te diplomatie ngay def. Xam nga lu tax may wax loolu aussi? Mooy que ne diplomatie, il est trop diplomate. Macha Allah, situation lu mu doy waar doy waar, il est posé, il ne s'emporte pas, il agit d'une façon très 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 posée et puis il est humble. Yal na Yàlla barkeel mbiram daal. Loolu mooy liñ ciy wax, yokk xéwalam, sàmm ko, sàmm njaboot gi, sàmm suñu yumpaañ ak waa kër gi yëpp.
Tonton, nuyu nañ la, ñu bàyyi ñi nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, kon asalaamaaleykum waa Prestige TV, maa ngi leen di nuyu. Waaw, comme ni ngeen xam, tey dama ñëw pour nekk si atelier Abou. Am ay seede yoo xam ne dañ ko war a def. Maa ngi tudd Cheikh Sarr.
D'accord, Cheikh Sarr, lan nga ñu mën a wax kon tey ci Abdoul?
Voilà, Abdoul nag xale boo xamante ne bu jàmbaar la, ndax man ça fait quelques années ñuy liggéey ensemble. Lépp loo xam ne sama wàllu fer la, moom mu koy liggéeyal. Moo xam ay grille la, ay porte la, ay salon fer forgé. Mais vraiment xale bu baax la boo xamante ne liggéey bu mucc ayib lay def. Loxoom set na te wax dëgg Yàlla nit ku jub la, ndax bari na ouvrier yoo xam ne boo liggéey ak ñoom da ngay dem ba ci biir am déception. Mais moom depuis ba may liggéey ak moom, aw ma ci dara loo xam ne mën naa ko ci jàmbat.
Kon daal tonton, su ma la déggee, Abdoul fontoowul métier am.
Déedéet, Abdou kay wax dëgg Yàlla fonk na métier am, te lii ngeen ñëw fekk ko fii sax ci atelier am, gisa ngeen tam ay xale yu bari yu fi nekk yoo xam daf leen di former. Te loolu tam daf ci am solo, ndax au delà métier bi sax, jàngale bi mu ci def ak yéwén bi mu ci def, loolu tam beneen dimension boo xam ne ci Abou la nekk quoi.
D'accord, parfois nga gis kat benn ouvrier, mais doy jël métier bi di ko soofanta, wala it mu jël client bi defal ko loo xam ne bu ko xoolee rek day tàng xolam. Kon loolu mosulaa dal ci liggéeyu Abdou?
Non, loolu moom personnellement mosuma dal ci Abou. Abou déjà balaa liggéey bi commencé rek lay wan photo yi ba nga tànn li nga bëgg. Ni nga ko bëggee noonu la koy defee, te boo amee ay rectification yoo ci war def, boo ko waxee dana ci taxaw changer ko, def ko comme ni nga ko bëggee. Boobu ba léegi daal kontaante rek lañ ci am ci liggéey bi.
D'accord, lan nga koy ñaaxee?
Ah, xanaa ñu koy gën a ñaax rek muy gën a góorgóorlu rek, te liggéey surtout rawatina liggéey apprenti, li ci am solo mooy na nga jub. Jub bi moo ci ëpp solo, ndax bari na ñoo xamante ne apprenti ñoo mujj yàq seen réputation ndax ci ay jumlang yoo xam dañ ko doon def. Loolu daal lañ ko ciy gën a soññ rek. Li ci des, ñaan Yàlla mu dimbale ko ci liggéey bi mu nga xam ne ci lay dem kanam.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy nuyu waa Prestige TV, ndax maa ngi soog a xam sax télé bi. Xëy na maa ngi gis ne IPTV la, donc xam naa internet lañ koy mën a amee. Waa di am kontaan ak mbégte rek ci télé bi.
Merci.
Voilà, mbokku téléspectateurs yi, mu nekkoon seen émission Daan Doole. Tey nag Mbourkat nañ nekkoon, seet si woon Abdoul Sow, muy liggéey ci wàllum menuisier métallique. Gis ngeen, Abdou wax na la ko ca neex, waaye it la ko ca nakari. Loolu nag ci métier yëpp la nekk. Képp ku jóg ngir daan sa doole rek, bul xeeb métier ba nga nekk, waaye it sóoraaleel ni di nga am lu la neex te di nga am lu la nakari. Mais lu ci mën di am rek, daan doole mooy nekk li am solo. Liggéey, ñàkk jariñu, am loo xam ne yow yaa ko moom sa bopp. Nit ñi bu ñu xeeb benn métier. Daan doole nag fii lañ koy yemale ba beneen yoon, incha Allah. Di nuyu nag, di remercier sama caméraman madame Jité ak Fatkara di sama assistante ak sama chauffeur bu ñaawul bee di aada. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen daan doole.